Waaw, baax na. Maman, tur bi naka la?
Soda Badiane.
Ñu ngi lay jaale ci li nga xam ne moom la ñu bokk démb nag, ñu yëg tiis boobu noonu. Ana yow nan nga ko yëgee, maman?
Ah, metti na lool wax dëgg Yàlla, ndax sama doom ju baax ci man daan ma dimbali, moom la Yàlla jël te Yàlla kenn mënu xëccoog moom. Sama lépp moom la woon. Ama benn doom bu góor bu may dimbali, moom mooy góor mooy jigéen, di daw di indi ci yaayam ak ay rakkam. Lu mu liggéey Ndakaaru rek andi na ko si moom, si man. Kër gi yëpp gis nga moo ko defar, sama lépp daal ginnaaw Yàlla moom la. Baax si man, bëgg ma lool, am sama sutura, di daw rek. Bu feebaree sax du nangoo toog, day daw di liggéey. Su ma nee ko toogal noppalu, mu ne bëgguma ma toog, nga soxla di ma woote aw ma lu ma la jox. Wallaay lu mu gis ne sama yaay. Maa ngi koy ñaanal Yàlla fu mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Liggéey bu mu liggéey si ndeyam Yàlla na ko wallu, Yàlla na jëm ci àjjana yi gën a kawe ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem jullit, barke Nabi Mustafa.
Ñu ngi dégg tey ci suba ñu naan dafa amoon benn feebar boo xam ne moom la doon soxlaale. Ndax yéen yëgoon ngeen feebar?
Déedéet, moom jabet lañ trouvé si moom. Jabet la, du amul benn feebar. Jabet ji moo nekkoon, moo yéeg si boppam, moom xamu ko woon sax. Bu mu dee feebaree lañ ko trouvé, mu de fekk yéeg na si bopp bi de trop, waaw.
D'accord. Ana lan nga ñu mën a wax ci moom, jëmm jooju?
Baax rek, baax, bëgg ñëpp, xol bu yéwén bu rafet, bëgg ñëpp. Lu mu am bokk na kaa mbokk yaayam, ay yaayam ñëpp bokk na kaa ñoom. Du lekk bàyyi kenn, wërsëgam ñëpp la ko bokkal, ku jàmbat su ko amee da lay jox. Waaw, ginnaaw Yàlla daal mu ma tala woon a yuuxu, waaye nag Yàlla baax na. Muñ loo naa ko Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad. Yàlla na ma Yàlla remplacer li mu fi jëlee. Waaw, jël na sama doom ju baax, waaye moo ma ko joxoon, moo ko sañ. Mun ma ci dara, bu ko neexoon sax mu jël ma te duma ci man dara. Kon ma koy ñaanal Yàlla rek, liggéeyam li mu fi liggéey Yàlla na ko fa fekk te Yàlla na eggalee ndawam àllaaxira. Waaw, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waa kay, jërë ngeen jëf.
Heure bu ne mi ngi naan yaama yaama yaama, yaayam ak sam papa ñoo bokk ndey ak baay, waaye toujours bu jot moom may woo. Tey ji lañu waroon tuuru tuuru ba sa coxo, toujours man maay togg, mu rey li muy rey nag jeeg yépp. Daba Boy ku ma bëgg la, waaye yal na ko Yàlla yóbbu àjjana. Daba Boy ku baax la. Daba Boy heure bu ne mi ngi naan yaama, heure bu ne mi ngi naan yaama, bëgg ma ba bëgg a dee. Lu mu xew la man lay njëkk a woo, ku baax la. Fa mu fi mu jóge fi mu jëm yal na ko gënal fi mu jóge nii, yal na ko Yàlla yóbbu àjjana. Xol bu rafet na, Daba Boy baax na, Daba Boy mën na dimbale ñëpp lay dimbale. Yal na ko Yàlla wallu fa mu tëdd, yal na ko Yàlla fay fu mu tëdd. Daba Boy ku baax la, ñun ñoo ñàkk. Ndax heure bu ne mi ngi may woo, buy dem géej mi ngi may woo, fu mu jëm mi ngi may woo, man maa fay jiitu. Lu ne ma def, lu ne ma jëndal ko, demal jënd lii, demal jënd lii, demal jënd lii. Daba Boy yal na ko Yàlla yóbbu àjjana, yal na ko yóbbu àjjana. Ku baax la, ñëpp kontaan si moom, kenn merul si moom, ñëpp kontaan si Daba Boy. Loolu rek laa amoon lu ma si wax.
Merci beaucoup.